As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi samil alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Gannaaw bu ñu santee sunu borom bi subhaanahu wa taala, ñoo ngi seede ne amul benn buur bu dul moom, di julli ci ab yonentam ak ay saabaam, di ñaanal xalifatul am Sëriñ Muntaqa, sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Waaye noonu la ñuy ñaanalee boroom kër gi di Sëriñ Abdou Samad, sunu borom àggaleel ko ay naalam, moom tamit yàggal ko fi lool. Di ziare fasalu ahlu zikri groupe bi, di ko teg ci loxol Sëriñ Fàllu, mu nuyu ñu ñi nga xamante bi ñoo fi nekk ñëpp rek, kenn bañ a des. Kii di àddu nag mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Tey nag ñu indiwaat comme ni ñu ko daan defee rek, dimanche ju jot ci 21 heures, ñu indi li nga xamante bi mooy gàncax gi nga xamante moom la ñuy wax mbër boof. Mbër boof, mag ñi ñoo ko tuddee woon noonu. Suñ ci jógee nag, dañuy indi benn li nga xamante mooy rabu àll woo xamante bi xam naa ne ñu bari dañ koy gis, waaye xam-xam xam gi ci dara dana jafe, te mu nekk lu xaw a mën a yàq, xawut sax daa mën a yàq. Ñu tuddee ko max, tubaab di ko tuddee termite. Max ci olof, tubaab tuddee ko termite. Kon max moo tudd termite ci tubaab, ngir ñi nga xam dañ koo bëgg bind. Moom nag lu mën a lekk la. Foofu la ñuy tàmbalee waxtaanu max bi ak lekkam amut limite. Ci misaal, ni ginaar élevage mel ci lekk, nga xam ne xamut suur, max noonu la mel. Yàlla def ci ñoom ñu am ay reen, maanaam ay buur ak ay buur yu jigéen, buur bu góor ak buur bu jigéen. Yàlla dafa def ci ñoom ñu am ko. Moom nag ay xeet lan yu wuute melo. Max ay xeet lan yu wuute melo. Am na yu ñuul ak yu weex. Am na ci yoo xam ne ñoom rek ñooy doon buur yi. Aw xeet la ci biir max gi nga xam ne ñoom la Yàlla def, ñoom dong ñooy doon buur yi. Te it li ci gën a yéeme mooy buur yi rek ñooy am doom. Buur yi rek ñoom ñooy am doom. Kenn du am doom te joxuñu la ndigal. Max nag Yàlla def ci moom lu bari armée la. Waaw, lu bari armée la. Xam naa ne dina gën a leer ci kanam. Ñoom soldaar yooyu, seen melokaan ni ngay xàmmee ne ñoom ñii ñooy soldaar yi, ñoo ñuul, dañoo ñuul, seen yaram bi dafa ñuul. Kon yi nga xam ne ñoom ñooy buur yi, seen yaram dafa xaw a weex. Soldaar yu ñuul yooyu nag, ci seen gémmiñ yi ci kanam dafa am ay bek ci kanam bopp ba, ay bek mooy comme genre njarweñ rek. Ñaar la ci am yu dëgër sax, yu dëgër, nga xam ne liggéeykat yi ak soldaar yi seen bëgg yi daa dëgër lool. Gis nga li Yàlla def. Waaw, liggéeykat yi ak soldaar yi, boo leen jàppan jàpp buur bi rek, da ngay xam ne kii liggéeykat la, kii ab buur la. Loo ñàkk-ñàkk xam. Waaw, liggéeykat yi Yàlla da leen jox tëni boo xamante ne bii maanaam kintaan la. Moom max nag daa am buur bu jigéen ak buur bu góor. Mu am ci ñoo xamante bi seen melokaan, wax naa ko sànq, daa am ñaari keppukaay ci bopp bi te dëgër lool, nga xam ne ñoom dañoo yor couleur yu ñuul. Am na max buñ tuddee maxu el. Maxu el yooyu nag ñooy buur yi, foofu lay buur di génnee. Maxu el yi, max bi am laafi, moom lañuy, foofu la ñuy tànnee buur yi. Su ko defee moom liggéeyam, buur bi liggéeyam du lenn, mooy buur bu jigéen bi liggéeyam du lenn lu moom day féetewoo jur rek. Ba tey moom it kenn amul droit jur, kenn amul droit sëy ak sa moroom ku dul buur bu góor bi ak buur bu jigéen bi. Bu jigéen bi moom mooy féetewoo nen, bu góor bi mooy féetewoo def ay pexe pour toj nen yi. Kenn ku nekk da nga am rôle. Kon ñoom ñaar ñooy produire programme bi.
Su ko defee nag, ñoom ñaar ñooñu, maanaam dañoo am bërëb boo xam ne bii fa la ñuy installé. Installation bi nag ca suufa suuf la ñuy nekk. Moo tax max ku koy rey ci kaw xamoo max. Max buur bu jigéen bi ak buur bu góor bi dinañ toll ci hauteur, ci xóotaay 50 centimètres ci suuf, 50 centimètres ci suuf. Bu ñu demee ba ci 50 centimètres ci suuf, dafa am ay soldaar yoo xamante ni dinañ ko wër juróomi yaari yoon. Te soldaar bu ci nekk de mooy bu gën a jege buur ba mooy gën a soxor. Loo gën a jege buur ba rek gën a gis soldaar yu soxor yi, ndax ñoom bëgguñu kenn ku jege seen buur boobu. Moo tax juróom yaari soldaar ñoo ko wër ak ay sàppe ba muy juróom-ñaar. Su ko defee tamit wër bu fatt lañ koy def, dogu ci lool, am ci fulla lool tam, nga xam ne ñoom duñ leen ci soññ. Bokkut ak doomu aadama nga xam ne liggéey boo ko jox su demee ba miin la rek dañ ko ci soññaat. Nit daa mel noonu. Waaye gis nga ñoom ñii, kenn ku ci nekk rôle ba ngay jouer, rôle boobu buñ la xasee jox ordre saye ci loolu rek ngay xëy ci ngay gont. Ñoom seen dund ci bant, lu tax seen dund nekk ci bant? Ñoom seen bunt boo xoolee ci bant ak ci xob ci la nekk. Moo tax ñu bëgg bant lool. Bant boobu nag, buñ ñëwee ci bant bi, li ñuy soxla ci bant mooy aw niw. Niw nag ñi dégg olof dinañ ko xam. Dafa am benn liquide bu ñuy aspirer. Liquide boobu nag moom la ñuy transformer def ko seen dund. Dañ koy transformer def ko seen dund, denc ko fu wóor, ut ay soldaar yu koy garder, garde bu wóor. Su ko defee nag ñoom soldaar yooyu, kenn ku nekk ak la ngay wattu, doo ca yàq wirgin. Loolu la Yàlla def ci ñoom. Max nag saa boo ko gisee ci biti, ndax dinay faral di am, waaye lu waral saa nga koy gis yenn saa ci biti, ñaare saa boo ko gisee ci biti rek dafay uti dund, mi ngi chercher dund, day jëli lekk. Ñoom nag ni ñuy lekkee tamit, seen lekk mooy yóbbaale naan gi, ndax noonu ngay gisee ñu jël li nga xamante bi mooy niw ci garab bi, buñ ko transformé, am na risque noonu ñu koy liggéeyee ñoom ci seen liggéey, ci lay naan gi di àndaale. Moo tax max saa boo gisee mu génn ci biti rek, xamal ne am na lu muy xool te lu jëm ci lekk la. Waaye ñoom ci biir la ñuy nekk, seenu bu yàq doo ko yëg, ndax doo leen gis ci biti benn yoon. Ci biir la ñuy nekk jamono ju nekk. Nga bàyyil xel nag, bàyyil xel max mën na noo daaneel kër ance te doo xam ne ñoom ñoo ko daaneel. Bàyyil xel ne max dina daaneel kër te doo xam ne ñoom ñoo ko daaneel. Ñoom tamit bàyyil xel ne mën noo daaneel garab te doo xam ne max moo fa jaar. Waaye bàyyil xel ne max mën ngay dëkk di jëmbat ay garab ñu koy yàq te doo xam ne ñoom ñoo fa jaar. Waaye bàyyil xel ne mën naa yàq sa buntu kër te doo ñoo xam ne ñoom ñoo fa jaar. Loolu ci seen programme la bokk, ndax seenub liggéey dafa nekk invisible. Doo leen dégg koŋ koŋ, duñ sonal kenn, te lépp lu ñuy def te doo gis seenub liggéey, ndax lépp ci biir la. Moo tax kon ma ngay bëgg a dansé. Su ko defee nag ñoom seen yàq nag daa gaaw lool. Waaw, seen yàq daa gaaw de. Moo tax foo ko gis gaawal jëlee ko fa, ndax ñoom ci biir la ñuy yàq, duñ yàq ci biti. Wax naa ko sànq, ay invisible lañ ci yàq, li ñuy def doo ko gis. Ñoom nag fu ñu xas dëkk, maanaam fu ñu xas nekk, mën nañ faa yàgg lool, mën nañ faa def ay ati at, ndax tuxu yombu leen. Max fu mu xas dëkk mën na faa def ay ati at, ndax tuxu yombu leen. Liy waral nag ñuy tuxu nag ñaari yii la: faw nga jàpp seen buur bi ak buur bu góor bi ak seen buur bu jigéen bi, rey ko. Waaye bu dul loolu mënoo ci ñoom dara. Bu dul loolu mënoo ci ñoom dara. Su ko defee max, wax naa ko sànq, nee naa la ñoom ñaari buur yi rek ñoo am droit jur, ñoo am droit sëy, te ndigal loolu bu leen buur yu jox kenn du ci teggi wirgin, ndax bàyyil xel ne am na ay soldaar yoo xamante bi seen ndigal loolu ñu leen jox duñ ci wor, te luñ ci gis faj ko. Kon ñoom bokk na ci programme boobu nga xam ne soldaar yi moo tax ñu bari. Léegi kañ la ñeneen di sëy? Mooy buur yi dinañ def yenn saa yi ñu boole yaar yaar ci famille bi, jox leen ndigalul ñu ber ab dëkk te sëy. Waaw, buur bi dina jël bu góor ak bu jigéen, boole leen ñu bere ji ab dëkk, sëy, commencé produire. Buur bi dinay def loolu ak bu jigéen bi. Su ko defee ñoom nag bu ñuy sëy, jamono ju ñu leen joxee ndigal, dañuy am ay laaf, dañuy naaw di naan sempet daje ca kaw. Léegi nag suñu sëyee ba noppi si lañ nag wàcc ci suuf. Bu ñu wàccee ci suuf nag ñoom duutuñu jógati, duutuñu naawati, ndax ku ci sëy rek say laaf day daal deñ. Allahu akbar, gis nga ko, ñoom ku ci sëy rek la ngay xamal ne sëy na rek mooy laaf yi day daal di wekkeeku. Moo tax bokk na ci li ngay xamee ne kat ñoom ñaan yi sëy nan mooy seen laaf yi wekkeeku. Loolu am màndarga la, am njàngat la. Buur bi nag mooy gën a gudd fan.
Buur bu jigéen bi mooy reine bi, moom mooy gën a gudd fan bu góor bi, ndax bu góor bi moom ay atam ci 5 at ci la yem, waaye buur bu jigéen bi moom dina dund 25 at. Gis nga ko. Seeni nen tamit, bërëb bu ëpp fu tàng am, fu tàngoor am, mooy gën a gaaw a toj fu seddaay am. Bu dee fu tàngaaru am, mën naa toj ci semaine, bu dee fu seddaay am, mën naa dugg ci 2 semaine. Waaye bu jigéen bi moom nen dong la amal affaire, waaye bu góor bi moom mooy fexe ba nen bu mu nen mu def ko maanaam cuuj. Loolu mooy seen liggéey. Seen lekk nag, ñoom dañoo am spécial ay soldats yoo xamante ni ñoom ñoo leen di jox lekk. Nga xam ne ñoom soldats yooyu loolu dong mooy seen liggéey. Soldats yooyu loolu rek mooy seen liggéey, jox buur bi lu mu lekk. Nga xam ne moom du ko jënal benn yoon. Te it mu am ci fulla lool, bàyyi ko xel lool, am ci mat. Loolu la Yàlla def ci li nga xamante mooy soldaar yi. Noonu la ñuy def ci buur bu góor bi ak buur bu jigéen bi. Ñoom soldaar yooyu nag ay xaaji xaaj la. Xaaj bu njëkk bi dafa am yoo xamante bi ñoom dañuy transformer lekk gi, am ñun koy jox ñu denc dund bi. Loolu ñooy loolu seen liggéey. Am ñoo xamante bi naan dañuy wër li nga xamante bi mooy bërëb bi, sécuriser ko, di ko di fépp foo xamante bi am na tuuti yàqu-yàqu, ñu fexe koo defaraat. Waaye am ci beneen xaaj boo xamante bi ñoom ñooy xool ñi nga xamante bi ñoom ñooy soldaar yi nga xam ne dañuy liggéey, ñu leen di bàyyi xel ba xam ndax ñoom ñi ngi def seen liggéey waaw wala déet. Am ci ñoo xam ne dañuy wax rond, ñoo xam ne dañ leen di rond. Am ñoo xamante bi maanaam ñoom ci buur bi rek lañ amal affaire, buur bi rek lañ amal affaire. Yooyu nag nekk ci buur bi, gis nga li Yàlla def ñoom ci flair, maanaam ci nget la ñuy xàmmee kii ñëw ak ki ñëwut, ndax ñoom seeni gët taxut mu neex kooku neex. Waaw, gëti yi maanaam bëti buur bi ak bëti buur bu góor bi ni mu leeree bokkut ak ñi nga xamante bi bokkuñu ci buur bi. Bëti buur bu góor bi ak bëti buur bu jigéen bi, seen bët yi ni ñu leeree bokkut ak soldaar si ak liggéeykat yi seen bët yi nan mel. Mën na ne ñee daanaka rek seen bët yi moom daanaka rek ñàkk nañ bët, ndax seen gis taxut muy demee noonu. Waaye Yàlla dafa def ci ñoom ci flair, ci yëg-yëg, ci la ñuy defee li ñuy def. Te kenn ku ci nekk rôle ba nga war a def doo ci bàyyi wirgin. Moom nag baat bii ngay dégg olof di ko wax muy Samba Surabali, boo ko déggee rek jubluwaay bi mooy max. Waaw, moom mii la ñuy tuddee Samba Surabali. Su ko defee nag max ci ak dundam mën na cee nen ay millions yu baree bare bare ci nen. Max bu jigéen bi, ndax dund gi moom gàttut fan, waaye nen yu baree bare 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 mën na ko ci nen, ay millions yi nen mën na ko ci nen. Yàlla def ci moom itam buur bi saa bu ko njëkkee dee dana am ko ko remplacer ci biir xeet boobu. Waaw, buur bi saa bu njëkkee dee rek, saa bu dee rek am na ci biir xeet bi koo xam ne mooy ñëw remplacer programme mu reen bi, comme ni buur bu góor bi doon def reen bee, moom tam da koy def ak buur bi. Yenn saa yi dinañ jël ñaari max comme ni ma la ko waxee boole ñoom. Loolu buñ ko defee ordre la boo xamante bi xas nañ ko joxe, ñoom ñëpp ñoo koy yëgandoo. Nga xam ne ñoom mooy libéré, maanaam libéré leen, dañ leen a libéré. Waaw, ñoom dañ leen a libéré. Su ko defee nag ñoom dañuy sos ji ab dëkk nag, créer seen programme, te it ñu gaaw ci produire la ñuy def la ñuy doon. Max nag bokk na ci animal yi nga xamante bi organisé trop. Da ngay gis ci seen organisation boobu ni xorondom mel. Max bu ko rombut, bu jëlu raw gàdd gi, da ngay xam ne xaw nañoo tolloo. Waaw, seen organisation bi daal kimtaan la. Waaw, da ngay dem ba ci biir sax nga poser question ndax ñoom nit ñi dañoo liir ci ñoom ngir mën a taxawal gouvernement, wala moom daal liir ci nit ñi ngir mën a taxawal gouvernement. Waaye daal kimtaan la daal max. Su ko defee ñoom nag njur mi ni ñu koy defee xaw naa yéeme lool, ndax première njur mi nga xamante bi kin ber di ki nga xam ne mi ngi dem sanc di daaraam ci ni ñu ko mën a waxee, saa bu juree première njur moomee dañ koy xiital ci mu mën a transformer lekk gi la dund gi la ñuy njëkk a taxawal ba noppi, ñu tàggal leen ci ba loolu taxaw. Loolu ñoom saye duutu manqué. Ñëw ci deuxième njur mi, deuxième njur mi ñu fexe ba ut ñi nga xamante ni bii ñooy tabax seen dëkkuwaay yi, nga xam ne fu ci am jafe-jafe ñoom ñooy gaaw rapide defar ko. Ñu fexe ba taxawal loolu, te ñooñu buñ ko xasee taxawal c'est fini, loolu continuité ba. Bu ñu jógee ci loolu, troisième njur mi ñu fexe ba ut ay garde corps yoo xamante bi ñooy sécuriser seen dëkkuwaay bi. Gis nga ko. Buñ ci jógee nag ñeenteelu njur mi nag ñu fexe ba am soldaar yoo xamante ni ñoom ñooy sécuriser buur bi ak buur bu jigéen bi. Gis nga ñoom noonu la ñuy taxawalee seen programme, kenn ku ci nekk la nga war a def. Juróomeel ba xaw ma juróom benneel ba. Ñoom nag ci biir soldaar yooyu ñu tànn ci ñoo xamante bi buur bu góor bi, buur bu jigéen bi Ñu utal leen soldaar yoo xamante ni ñoom day féetewoo di xool ndax seen lekk jeex na, bu jeexee ñu soog leen a jëlal lekk yóbbu leen ñu lekk. Foofu ñoom foofu la ñuy féetewoo. Ñoom nag dañuy dallu waaye du nelaw. Guddeeg bëccëg foo leen fekk ñuy kër kër yi, dañuy dallu nag waaye du nelaw. Su ko defee nag seenu bariwaay toll na ci 2000 yu wuute ay melo ci àdduna bi yépp nag. Waaw, ci àdduna bi yépp laa wax, 2000 yu wuute ay melo. Yii dañuy nekk ci bant yu wow yi, yii dañuy nekk ci bant yu tooy yi, yii dañuy nekk ci garab yi nga xamante bi dañoo am xob yu tooy yi, waaye ñii dañuy dàkk yi nga xam ne mooy xeer yi, yii dàkk suuf si, yii dem ba ci côté ndox ma, yii dem ci ba ci li nga xamante bi mooy zeng ba. Bàyyil xel ne dina dem ci zeng, max dina dem ci zeng. Waaw, kon max miracle la boo xamante bi xaw koo xam baax na. Moo tax bariwaa ne koo gis ne ndeysaan day góorgóorlu pour bëgg koo rey, dana jafe, ndax xamul ne max dañoo am ak kilifa goo xamante bi mooy tax muñ faa jóge, ndax ñoom gàddaay yombu leen. Moo tax boo ko bëggee jëlee il faut nga gas fa mu nekk, faaw nga gas lu tolloog 50 mètres. Soo ko gasee boo amee ab seetlu da nga fa gis ñaari buur yoo xamante bi seenu dayoo ak seen melo moo lay xamal ne ñii ñooy buur yi. Kon boo ko fa bëggee jëlee ci noonu nga ko fay jëlee. Li ci gën a yéeme nag moom mooy soldaar yi nga xamante ñooy garder buur bu góor bi ak buur bu jigéen bi. Foofu da ngay xam ne sunu borom daal màgg na rek. Ngetuk buur bu jigéen bi ak ngetuk buur bu góor bi dañ koo fexe ba installé ko ci seen noyikaay yi, nga xam ne leneen lu dul moom lu ca rax dañ ko yëg. Waaw, leneen lu dul ñoom lu ca rax rek dañ koy yëg. Geneen ngat gu ko jege tamit ñoom it dañ koy yëg, ndax fleer googu am nañ ko. Kon ci misaal rek ni ma ko mën a leeralee, mi ngi mel ne ñaari téléphone yu gis yuy gisante, am ñetteel bu fa nekk te mënta gisante ak ñoom. Kon ñoom maanaam dañoo am connexion boo xam te bi daa dox ci diggante buur bu góor bi ak buur bu jigéen bi ak soldaar yi. Ñeneen yu dul ñoom nag buñ fa raxee rek connexion bi da koy détecté. Kooku kon loolu sëriñ bi di wax, maanaam xayawaan yi dana tax nit ki xelam rapidement mu dellu ci suñu borom, day andi tawhid. Kon mën nga cee jànge wa min ajaa'ibi xalqillaahi fi xayawaanaati bariya. Kon ñu yamandi foofu ñëw ci gàncax gi nga xamante ne bii moom la ñuy wax mbër boof. Su ko defee nag garab gii nga xamante bii moom la ñuy wax mbër boof, mu doon ak lawtan. Ak lawtan la, lawtan gu mën a sànni ay caram la. Yàlla def ci moom nag ay ferñeent yoo xamante ni bii xam ko baax na, ndax bariwaana garab gu lay may ker te dabut mbër boof ci we. Bariwaana garab goo xamante ni bii moo ngi lay may ker foo jógee seen ko te dabut mbër boof ci we. Foofu jàngat bi nga fi mën a jàngatee mooy da nga gis nit koo xamante bi dafa suufe lool, fekk dafa diis gan. Yooyu yëpp nag day delluwaat ci sunu borom rek. Waaw, day delluwaat ci sunu borom rek. Saa yi da nga ko gis ci nit ñi, gis koo xamante ni bii maanaam da nga koy romb xeeb ko lool, fekk na ko am cër la ci Yàlla. Waaw, kon noonu Yàlla def ci doomu aadama yi, noonu la def ci gàncax gi. Mbër boof mag ñi ñoom ñoo ko tudde woon mbër mu boof. Waaw, mbër mu boof. Mag ñi nag ñaare dañoo amoon philosophie wax yoo xamante bi suñ la ko xasee wax rek, boo déggee olof rek da nga xam wax ja fa mu jëm. Moo tax bari na garab yu baree bari bari bari, maanaam turam lañ koy wooyee turam. Waaw, bari na yoo xam ne boo ko tudd rek, boo xamee garab gi da nga xam ne kon kii turam lañ ko jox. Mbër boof dana am doom yoo xamante bi day xonq saf suukar. Moom ni gàncax gi mel, doomam yi melu noonu. Loolu foofu tamit kimtaan la. Su ni doom noonu mu xonqee, soo ko tojante di ko macc da ngay daan déedéet, wala ñu indi leen la ko, jox la xob bi, jox la doom bi, bu ne lii mbër boof la, lii mbër boof la, soo ko xamut doo ko mën a gëm. Loolu la Yàlla def ci li nga xam ne mooy garabu mbër boof. Mu bari nag ay ferñeent yoo xamante bi taarikàlla. Soo jëleen orange, jël li nga xamante bi mooy limon, jël pomme, jël mantri, jël li nga xamante ni bii mooy bisaab, jël tol. Xam nga ko kenn ku ci nekk xam na ne yooyu bari na njariñ, waaye buñ jëleen takku mbër boof mënta wat yii ma tudd, déedéet, mënuñu ko wat ndax riis gi mu riis. Mbër boof baax na ci der, mbër boof baax na ci deret, mbër boof baax na ci góom, mbër boof baax na ci graisse cholestérol, mbër boof baax na ci yax, mbër boof baax na ci weyu ñuul, mbër boof baax na ci bëñ yuy metti, mbër boof baax na ci yaram wu tàng, mbër boof baax na ci ki nga xamante ni maanaam crampe daf ko yomb, mbër boof baax na ci butit yi sol air yi, biir bu am air, mbër boof baax na ci li nga xamante bi mooy res nit, mbër boof Baax na ci koo xamante bi tuur ndox daf ko jafe, xam ne buy tuur ndox daanaka day toqal. Yooyu yëpp mbër boobu daf ci am solo ci kaw boo xamee nan nga ko war a jëfandikoo. Dina am ñu ci ñëw incha Allah. Li nga xamante ne moom la ñuy wax ndoxum siti, jarul ngay sori feneen, foo mën a jëm baax na. Waaw, waaye ndoxum siti mbër boobu maanaam ndey la ci. Waaw, ndey la ci faj ko. Xanaa su boobaa nag nan nga koy fajoo? Da ngay fexe ba am ci takk bi xaaju takk. Bu la jaayee takk bi rek da nga koy xaaj ci digg bi, ndax ñoom ñiy jaay seen problème mooy xamuñu, maanaam duñ la jox dosage, dañ lay jaay rek. Waaye yow mii ko bëgg a jëfandikoo nag yaay fexe ba mu am dosage. Dosage bi mooy buñ la jaayee takk bi loolu day bari, da nga koy xaaj benn xaaj bi na ngay jël boole ko takkub xasum dànq. Xasum dànq mi nag bu la neexee nga am xas bi, bu la neexee nga am reen bi, boo ci am nag baax na. Su ko defee nag boobu da ngay boole gannaaw ba nga ko raxasee ba mu set wicc, nga ut lu mat 4 litre ndox, 4 litre ndox. Bu la neexee nga def ko juróom, boo bëggee mu gën a oyof juróom ba tey baax na. Su la neexee nag nga baxal ko nag ndox ma ba mu bax xooj. Su la neexee nga boole ñoom ñaar ñëpp togg, boo ci def baax na. Soo noppee nag nga seppi sànni, di naan ndox mi ñetti yoon ci bis bi. Boo ndékkee kaas bu mag, boo añee kaas bu mag, boo reeree kaas bu mag. Kooku daal ku am ndoxum siti nga def ko mu jeex, nga toilettuwaat nga def ko mu jeex, nga jàppoo ko diiru 15 fan. Boo waxaatee ndoxum siti xamal ne amoo ndoxum siti, leneen leneen la nga am lu bokkut ak ndoxum siti. Bi ci topp mooy antibiotique la, ñu bàyyi ko xel. Di ko infusé moom kese, di ko naan kaasu ataaya ñetti yoon ci bis bi. Baax na ci der bu tàng, baax na ci yaram wuy tàng, deret yuy tàng, baax na ci koo xamante bi tamit lu mu lekk du gaaw a rees. Waaye bu waa tam da ngay fexe am sunguf si. Bu ko defee nag sunguf si boo jëlee kuddu añ moom ngay natt ba mu raase rek, nga baxal lu toll ci 1 litre ndox sotti ci, bu seddee nga xent ba mu set. Boo xëyee ndekki nga naan kaasu ataaya, boo añee noonu, boo reeree noonu. Loolu aw yoon la ci ki nga xamante bi deret ji dafay maanaam yaram bi day tàng rek, ak ki nga xamante bi lu mu lekk day yéex a rees, ak ki nga xam du xiif. Xale bi nga xamante ni bii tamit dafa xiiboon xiiboon gu méttee métti métti, nga xam ne dafa boole xiiboon gi ak ay saan yu bari ak góom yu bari, moom tamit baax na lool ci nga ut njàmpeem. Njàmpeli nag boo ko xasee sangoo benn yoon da nga koy sànni utaat beneen. Nako ni mu koy sangooyee noonu la ciy naanee. Bu dee xale bi nag na doon kaasu ataaya te njar mi oyof. Waaw, dina faj saan yi, dina faj góom ya, dina génne xiiboon bi. Bu dee kawar gi sax dafa tàmbalee doon ruus di lakk, bu tàmbalee rek te bañ a yàkkamti, ndax faj lu ñu yàkkamti, surtout traitement yi boo ko dee jël da ngay bañ a yàkkamti. Doo jël 3 fan rek daal di teg yëf yi, déedéet. Lu gàtt gàtt dugal ci 15 fan yi bay yuutu 25 fan yi. Kon da koy faj bu baax a baax a baax a baax a baax. Noonu la baaxee ci suukar, da koy wàcce. Bër boof noonu la baaxee ci suukar, da koy wàcce. Waaye noonu la baaxee ci ku bëgg a am doom. Ku bëgg a am doom na ko def traitement rek xool. Waaw, waaw, ko defee moom tam mu bañ a yàkkamti. Bu fekkee ne ay atam làqut yenn at yi, ndax doom tamit gannaaw ban xamee ne Yàlla koy joxe, il faut it nga teg ko ci xam-xam. Bu fekkee ne àggoo ci yenn âge bi, foofu lay waxee. Yow mii nga xamante bi da nga ko bëgg a def traitement, da nga koy fexee jël lu mat weer, weer woo xamante bi da nga koy def sam ndox, te def ci ndox moo xamante bi wóor na la tamit du doon lu far bay wex wex gu ëpp gi, na doon loo xamante bi daal dina neex a naan, nga njar ko rek njar mu oyof. Kooku daal baax na ci jigéen ñi nga xamante bi maanaam soxla nañ doom, da leen débouché incha Allah. Ba tey mbër boof ñi nga xamante ni bii naaj ci gémmiñ daf leen yomb, naaj ci gémmiñ, olof nag dina ko tuddee mbuuraan. Su boobaa day def saa bu xëyee day jël kuddu gu ndaw natt ko ba mu fees, mu daal koy log, na ko téye nag lu mat 5 minutes, mu galax ni ko yàbbi. Waaw, lu gàtt gàtt it na ko def 5 fan wala 7 fan. Waaw, ñi nga xamante bi ay seeni bëñ nàcc daf ko yomb, loolu moom baax na ci lool. Ñi nga xamante bi tamit dañoo amee bëñ yuy metti tamit, gannaaw ba nga amee xorom pole dëbb ko boole ko moom, def ci tuuti xorom, boo ko cee def rek 5 minutes da ngay gis ne day daal di gëmm, day daal di giif mettit ba dangar ja. Waaw, mettit moom kimtaan la ci. Bi ci topp mooy mbër boofu day wàcce coonob yaram, day wàcce coonob yaram, maanaam sonn coono gu nga jógee ci ab tukki wala nga liggéey ba sonn. Su fekkee ne mën ngaa am taxaaru mbër boof nga baxal ko ci ndox mu bari def ci xorom. Waaw, loolu baax na nga sangoo ko, baax na lool lool lool. Waaw, day wàcce coono yaram. Ñi nga xamante bi fatiguement da leen yomb, moo xam sëfoor yi, moo xam sëriñu daara yi, moo xam sëriñ si, comme ci mën a doon rek, bàyyil xel ne taxaaru mbër boof nga sangoo ko ak ndox mu tàng boole ko xorom day wàcce coono te dafa baax ci yaram.
Xam naa foofu la ñuy yemalee waxtaan wi. Ki leen ko doon defal mooy seen mbokk Alhaji Malick Guèye. Lu ci jub sunu borom la, lu ci dëng ak matadi doomu aadama. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.